الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسفر. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, seen jataayu firi Alquran ci làkki Olof ak seen mbokk Baye Muxtar Touré. Tey ñi ngi dooree ci aaya 55, 55 ci Suratu Naali. Aaya 55, yow mi amee téere bi te bëgg a ànd ak ñun, Suratu Naali. Aaya bi nag firi woon nañ ko suñ jataay bu mujj bi, waaye dañ cee dooraat ndax wax ji dafa jokkaloo, moo tax ñi bañ koo xaaj. Borom bi tabaraka wa taala daf ñu doon wax ne aadaabu waa Màkka, seen aada ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dañoo gëm ñoom ne maanaam jigéen, góor moo baax waaye jigéen amul njëriñ. Dañ daan jël jigéen di ko foye, ñàkkee ko teggiin, doyadal ko, bokkut ci miraas mi, du sol yére, góor gu soxla jëfandiku, bu paree sànni, boolewuñ ko ci dara. Bu ñuy diisoo ci luy développe dëkk bi, jigéen bokkut. Léeg-léeg ñi am doom muy jigéen sax, Alquran mu ne ñi gas ko suul. Waaw, jàng nañ ko ci saari suuf ya, wa isal mawudatu suilat bi ay sambin qutilat. Yàlla mu ne waaw, doomi jigéen ñi ngeen di gas di suul moom, lu ñu leen def? Dof googu ci lañ eggoon. Te ku am ku mat góor bëgg jigéen, bëgg jabar. Suñ sulee doomi jigéen yow, fu nit di jëlee jabar moom? Beneen bi mooy ne dof nañ lool, ndax góor gu fi ñëw jigéen la fi isi, moo la ëmb, isi la ko, isi la fi, muy yónnentu, muy ab wëliyu, muy bandi, ku mën a doon, jigéen moo la fi isi. Lu tax ñi rey jigéen ñi? Foofu la ndof xem. Yàlla ñëw nag di nettali loolu bi nga xamee ne Yàlla xettali na jigéen ñi, yóbbu leen ci leebul bu kowe, jox leen cër, ñiy jël seen wàll ci miraas mi, dem sax ba mën a jiite góor ñi ci yenn liggéeyukaay yi, war a jàng comme ñépp, mën a nekk aarif, xam Yàlla. Subhanallah, loolu la borom bi di nettali. Wan jigéen ñi kenn ëppalewul leen ci Islaam, nañ góorgóorlu. Borom bi tabaraka wa taala nee na waaye caloona danañu def ñoom waa Makka lillaahi ñeel Yàlla albannaati doom yu jigéen yi, ñi ne doomi jigéen yi Yàllaa ko moom subhaanahu, sell ñeel na buur. Wala hum ñeel na leen ñoom waa Makka maa yastahuuna liñ bugg, maa yastahuuna liñ bugg mooy lan? Doom yu góor. Wa isa busira ndéem bigaleef na ahaduhum kenn ci ñoom bil unsaa ci doom ju jigéen, salla mujj wajhoo kanamam muswadan mu nga ñuul, mu nga soppeeku, wowa moom kasimun aji mer la mu. Ku ci sa jabar am doom buy jigéen, mu ne hee, affaire ba yàqu na, kanam gaa nga ñëkk, mu nga stress, jooy laay fanaane, am na naqar, ndax lan? Jabar ji am na doom jigéen la. Alquran mu ne yettawaaraa dana mu nëbbu minal xawmi ca nitam ña min suui maa ngir ñaaw ak la nga xam ne busira bihi bigaleef na ko ko. Waaw, dafay nëbbu, dafay nëbbu la jabar ji am, du ko nangoo wax mbokk yi, daf koy nëbbu parce que baaxul. Jabar ji jigéen la am.
Mu ngi koy nëbbu, mu ne jigéen baaxut. Borom bi tabaraka wa taala ne ay yumsikuhu, ndax da ngeen di jël jigéen ñi ala hoonin, ci doyadal leen, ñàkkal leen faayida, ba leen ci kër gi rek ñiy wëndëng. Am yuddusu, wala da ngeen leen di, am yadussu, wala da ngeen leen di sul fi turaabi, ci suuf si, wala da ngeen di gas pax sul leen. Ala dama ne saa a bon na maa yahkumuna, ni ngeen di xatte. Waaye yéen a bon, yéen a ñaaw jikko, yéen a ñaaw ni ngeen di xatte. Subhanallah, jigéen Yàllaa ko bind, jigéen baax na, góor baax na. Lu tax seen jabar yi bu ñu amee doom muy jigéen ngeen rey leen wala ngeen bàyyi leen ci kër gi di leen doye dal? Yéen a bon nu ngeen di attee. Ala saa ma yahkumuun. Loolu moo doon aadaab waa Màkka démb bi yonent Yàlla Muhammad di feeñ sallallahu alayhi wa ala alihi. Moo tax jigéen ñi alquran wax leen seen démb, ñi xam seen tey dana baax, ñi xam ne lislaam kenn ëppalewul leen ci. Su ko defee ñi jéem a jël islaam ci seen ñaari loxo, ñi jéem koo màtt ci seen ñaari déegéej, ñi jéem koo fonk, xam ne islaam sédd na leen cër bu rëy. Ndax bu la alquran nettalee lu ñu doon def jigéen démb ak ni lislaam fonkee jigéen tey, da nga xam ne kon dëgg-dëgg lislaam jox na cër jigéen, waaye doye dalut ko. Waaw, te lii yaxam alquran la, mooy ne Yàlla nee na ñoom dañ daan jël jigéen ñi bu juddoo benn, ñi bàyyi la ci kër gi doye dal la, duñ la faale, ñaar wala ñi gas pax sul la ci. Ñaaw na. Nii lañ doon àttee ñoom, lii rek lañ xamoon ci jigéen ñoom. Waaw, alquran ñëw jox leen cër ci miraas mi, def leen yaay, teral leen, di diisoog ñoom, ñi amee njaboot gi di leen yar. Léeg-léeg ñi jàng ba raw góor ñi, nekk ci liggéeyukaay yi, ñun ñëpp gis nañ ko. Léeg-léeg nga am doom ju jigéen mu taxawu la foo xam ne sax doom yu góor yi mënuñ la faa taxawu. Sa dépense ak sa lépp moo koy yore, di la dimbale, di diisoog yow, am xel lool, di la jox xalaat bu rafet. Waaw, ñii yëpp islaam moo leen ko teralee. Na leen nag denc leen seeni cër, denc leen seeni yaram, ndax mooy seen urus wi. Waaw, ci loolu leen góor ñi di ñeexee, ci lañ leen di toppee. Denc leen ko. Urus kenn du ko génne ci biir marché di ko lañ, di ko lañ-lañee. Xaalis kenn du ko génne ci biir marché di ko lañ-lañee. Dañ koy siif de wala ñu sàcc ko, dañ koy siif wala ñu sàcc ko de. Ñun ñëpp gis nañ ko. Léegi góor ñi dañ koy siif di ko sàcc ci mbedd mi, di ko nangu, di leen agressé nu mu leen neexee, parce que ñoom ñoo ko génne ci mbedd mi ne ñoom dootuñ ko dencati. Léegi kuy génn rek bëgg nga am melokaan boo xam ne su la góor ñi xoolee rek topp ci sa kaw. Ñu ñàkk fayda buñ la gisee naan la yaa ngi baax, nga naan yaa ngi baax, baaxoo dara, yaa ngi baax, baaxoo, nëbb ko. Léegi nag ñàkk fayda googu nag lii moo isi nag marchandise mi nag ne lañ ci mbedd mi nag, kenn dencatut ko léegi. Ñu ngi ko doon wanteer, léegi dañ koy maye, dañ koy maye, jaayatuñ ko sax léegi. Wutee na ak li alquran wax, denc leen ko. Mangoog borom bi tabaraka wa taala ala dama ne bon na, ala dama ne saa a ñaaw na, maa yahkumuna, ni ngeen di àttee ci diggante jigéen ñi ak góor ñi. Lillazina, ñeel na gaañi nga xam ne laa yuminuuna, dëggaluñ, bil axirati, ci ñëw ak àllaaxira, masalu saw i, misaal mu ñaaw, ñoom ñépp danañ am mujj gu ñaaw. Walillaahi, aji sax la ñeel ñi Yàlla ak ñi ko gëm, al masalul axlaa, misaal mu kowe mi, te mooy nekk xaarif, xam Yàlla, jaamu ko, mujj nekk di, dégg nga, julit. Wuwa moom Yàlla al azizu, mu aji not ci nguram, alhakim, mooy ku xereñ ci njëf téefam de. Ma ngoog borom bi tabaraka wa taala nee na ñi gëm Yàlla wala ñi weddi borom bi te weddi bis penc, ñooñu dañuy am li ñu tuddee masalu saw i. Masalu saw i mooy mujj gu ñaaw. Waaw, masalu saw i mooy tajiliyaat bu ñaaw. Masalu saw i mooy mujjee dëkkuwaay bu naqadi ba. Walillaahi masalul axlaa mooy safaan bi. Masalul axlaa mooy melokaan bu kawe, li ko dooree ca pays Yàlla ba, xaqiqatul muhammadiya, xaqiqatul ahmadiya, ba ca pays xilaafa muy ñeenteel ba, lépp da nga koy dund. Loolu mooy walillaahi masalul axlaa. Est-ce que Yàlla kowe waay? Ku jokk ci ko ci moom rek kowe, ku ko jéem a xam rek xam ko, te boo ko xamee kowe, ku branché wu rek ànd ak moom ca yaatum nga ak ca yërmandeem ja. Walillaahi masalul axlaa. Waaw, te loolu li ci jiitu mooy laa ilaha illa allah, laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa anta, laa ilaha illa ana. Wa huwa moom Yàlla al azizu, mu aji not ci nguram, alhakimu, aji xerañ ci njëfteefam de.
Walaw yuaqisu, bu fekkoon ne jël jàppee na leen Allahu Yàlla annaasa nit ñi bi sulmihim ci seen mën a tooñ, maa taraka du bàyyi alayha ci kaw suuf min daabbatin ci jenn aji dox, walakin waaya yuaxiruhum dana mu yéexee leen ilaa ajalin jëm taayim ba musamman bara buñ date. Fa iza jaa ndem dikk na ajaluhum taayim bi Yàlla nammu sag dee, la yastaxiruuna du yéexee ko saatan benn seconde, benn waxtu, wala yastaqdimuuna duñ ko jiital saatan benn waxtu de. Borom bi tabaraka wa taala isil nañu beneen aaya tawhid. Nee na daal bu fekkoon ne Yàlla daf ko doon toppanteeg ñun, kon mu wex ci ñun de. Waaw, mu ne bu fekkoon dama ko doon toppanteeg yéen, su ngeen moyee Yàlla wala ngeen dof dof lu bañ a sant Yàlla, ma yar bi dal, mu ne ko noonu mu wex de, ko noonu kenn du fi des. Waaye daal Yàlla ak yërmandem ji, Yàlla ak jaam ñi nga xam ne ñi ngi koy jaamu di ko moy di ko jéggalu, Yàlla ak xale yi nga xam ne namm nañ bu ëllëgee ñi nekk ay xaarifiina billaay, Yàlla ak mag ñi nga xam ne ñi ngi màndu di jaamu Yàlla, lii moo tax Yàlla bàyyi ñu fi. Waaye borom bi ne su fekkoon ne dama ko toppanteeg yéen, kon du baax de. Waaw, ma toppanteku yéen mel ni benn dictateur boo xam ne rek maanaam ku mooy rek mu tëj ci kaso gi, ku mooy rek mu rey, ku mooy rek mu mbugal. Su ma ko doxalee woon nun du baax ci yéen de. Waaye da ngeen di fanaanee def toj toj ba bët set, bu bët setee ngeen solu génn, ma suturaal leen, du ma leen wax dara. Ngeen xendoo def toj toj ba ngoon jot, ma suturaal leen, ngeen nelaw ba xeew am jàmm. Est-ce que waaw, kii moo bëri yërmande. Mu ne waaye bu ma ko toppante woon ak yéen kon du baax di, kon du baax de. Ma ngoog. Waaye nag taayim, kenn ku ne ci yéen amal naa ko taayim boo xam ne su jotee rek mu dellu ci biir suuf, bu jotee rek la ci lay cër ca Yàlla dellu ca pii Yàlla ba mooy roxo gi, xaalamul arwa, ñi jël body bi delloo ko ci suuf. Loolu moo am na taayim, amut yéexee, amut gaawee. Ma ngoog. Loolu la borom bi di jàngale. Walaw yuaqisu, bu fekkoon ne jàppee na leen Allahu Yàlla annaasa nit ñi bi sulmihim ci seen mën a tooñ, ak a ñoo mën a tooñ, maa taraka du bàyyi alayha ci kaw suuf min daabbatin ci benn aji jox dox. Konoon yéen ñépp xalak na leen, wala mu nangu xéwalam ngeen xiif dee. Walakin waaya yuaxiruhum dana mu yéexee leen, ngeen di def ay toj-toj rek, ku ci Yàlla dimbale nga jéggalu, ila ajalin jëm taayim musamman bara buñ tudd de. Waaye nag fa isaa jaa ndem ñëw na ajaluhum taayimi dee, laa yastaxiruuna du yéexee ko saatan waxtu, wala yastaqdimuuna du gaawee ko saatan waxtu de. Waaw, benn saata gi, saatan gi rek la man maa ko isi ñaari yoon pour nga dégg aaya bi. Ba tey aaya bi wàcc na di fàttali jaam ñi nga xam ne duñ di delloo Yàlla njukkal, mooy duñ di sant Yàlla ci xéwalam gi. Li leen Yàlla xéwal duñ ciy sant Yàlla. Waaw, lu tax wax nañ ko léegi mooy bu leen Yàlla xéwalee doom buy jigéen ñi ne lii pour Yàlla la, nañ ko rey wala ñu sànni ko fële ci xàll ba, buñ ko faale, dafay yokk dépasse. Buy góor ñi jël taf ci seen bopp ne doom ju góor moo am njëriñ. Su ko defee ñii melal nag ci seen làmmiñ yi wax yoo xam ne dara duwul ci dëgg. Mooy lan? Ñi ne ñun xataa affaire yi àjjana bi Muhammad di wax bu dee woon dëgg it, buñ demee kenn duñu gën a njëkk, kenn duñu njëkk àjjana. Niñ ko ëppalee alal fii ci àdduna, noonu lañ ko gën a duggee àjjana boo ëllëgee. Yàlla ne loolu yëpp dara duwul ci dëgg. Waaw, aaya boobu ba tey moog biñ génnee rek benn la. Borom bi nee na waye caluna danañu def ñoom waa Màkka ak ñi mel ni ñoom, li laay ñeel Yàlla maa yakrahuuna liñ buggut, mooy doomi jigéen ñi liñ buggut ñi ne Yàllaa ko moom. Waaw, liñ buggut ñi ne Yàllaa ko moom. Wa tasifu danañu mellal alsinatuhum seen làmmeñ, wa tasifu dana mu mellal, dana mu wax alsinatuhum seen làmmeñ yi alkasiba nar. Yàlla mu ne li ñu wax du dëgg. Mooy lan? Anna lahum naka ñeel na leen alhusna mujj gu rafet, alhusna àjjana. Ñoom ñi ne ah Muhammad ak àjjana, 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 buñ dem ñun li muy wax bu doon dëgg sax buñ demee ñun àjjana lañ jëm. Yàlla ne ah yéen a ko wax ci seen làmmiñ waaye du dëgg de. Wa tasifu danañ ko wax wala danañu mellal wax jooju alsinatuhum seen làmmiñ waaye alkasiba ay fen la rek, dara dul ci dëgg. Wa tasifu danañu wax, dana wax alsinatuhum seen làmmiñ yi alkasiba ay nar, wa anna ne anna lahum naka ñeel na leen alhusna àjjana mooy mujj gu rafet. Borom bi ne laa jarama dëgg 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 Anna lahum, naka ñeel na leen, annaara, safara, wa annahum, naka ñoom, mufritoona, way sàggan lañ. Mufritoona, way sàggan lañ, mooy dañoo jéggi booda, dañoo jéggi booda bi, dañoo jéggi frontière bi. Waaw. Borom bi ne: tallaahi, maa ngi waat ci Yàlla, laqad arsalnaa, yónni nañ ñun Yàlla, ilaa umamin, jëm ci xeet yi leen jiitu woon, min qablika, ci njëkk la yow yonentu Yàlla Muhammadu. Fa zayyana, leeraloon na, fa zayyana, leeral na, lahum ñi, fa zayyana, taaral na laa bëgg a wax. Tallaahi, maa ngi waat ci Yàlla, laqad arsalnaa, yónni nañ ñun Yàlla dëgg-dëgg, ilaa umamin, jëm ci mbooloo, jëm ci xeet, min qablika, ci njëkk la ngay ñëw yow yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Fa zayyana, rafetal na, lahum, ñeel leen, a saytaanu, saytaane, ahmaalahum, seen jëf ya. Ñoom luñ nekk rek seytaane daf leen koy rafetal, na leen lu baax la. Fa huwa, moom seytaane, waliyuhum, moo doon seen kilifa, moo leen méngoo. Seen bakkan lañ jiitaloon, seytaane moo doon seen kilifa. Borom bi ne: al yawma, tey, wala hum, ñeel na leen, xasaabun, duma, alimun, yu métti de. Fa zayyana, rafetaloon na, lahum, ñeel leen, a saytaanu, seytaane, ahmaalahum, seen jëf yi. Fa huwa, moom seytaane, waliyuhum, moo doon seen kilifa, al yawma, tey. Fa waliyuhum, mooy seen kilifa, moo leen méngoo, al yawma, tey. Wala hum, ñeel na leen, asaabun, duma, alimun, yu métti. Loolu mooy mujjug ñépp ñi nga xam ne dañoo nekk opposition yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ko Yàlla yónnee ci bim juddoo Màkka, gane aduna ba am 40 at, borom bi tabaraka wa taala yónni ci moom risaala, wàccee ci moom alquran pour mu ñëw leeral ko. Ñu nekkoon opposition am yépp, Yàlla nee na fii mooy seen mujj. Waaw, te dara defloowul leen ko woon loo mooy ak seen bakkan rek, ndax bakkan fasu naaru góor wu rafet la, waaye day màmmu, dafa mën a daw te dafa màmm, dafay màmmu, wala fay wax màmmu, dafay saaraan. Soo ko waree léeg-léeg mu dugal la fu la neexut de. Arab nee na ku war fasu bakkan mu dugal la ci forêt booy gëlëmee. Da nga dem yàgg nga ne ma man fu ma toll nii, waaye doo xàmmeeti ndeyjoor, doo xàmmeeti càmmoñ, doo xàmmeeti sa kanam, doo xàmmeeti foo jógee woon. Réer ñëw na. Mu ne loolu fasu bakkan moo koy def, te ñu bari seen bakkan lañ war. Yal nañu ci Yàlla musal. Borom bi tabaraka wa taala nee na, seen bakkan a leen rafetal seen jëf, seytaane nekk seen kilifa, waaye seen mujj wa lahum hasaabun alim. Aaya bii ñuy dugg, Yàlla dafa ñooy wax ne alquran jii mu wàccee te ñu nekk di ko tafsir nii, Yàlla mu ne bi mu ko wàccee dafa am lu tax. Ci kan la ko wàccee? Ci jëmm ju tedd, jëmm ju mat, jëmm ju yaru, muy yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Lu tax alquran? Yàlla mu ne pour mu leeral ko, pour mu def ko muy làmp, pour ngeen niitee ko, pour muy yërmande, pour muy njub ci yéen. Mbokk yi, alquran ngoo, loolu la Yàlla wax ci aaya bi ñuy firi si nii. Waaw, njub la, yërmande la, làmp la. Làmp nag soo ci defut bëtëre du tàkk. Làmp boo ko defee ci sa poos taalu la ko, du xam njëriñ. Kon nag alquran ngoo, foog ñi jàng ko, foog ñi xam ko, wala bu fekkee jàng gi ak xam gi raw nañu, ñi topp ñi ko jàng xam ko te jub. Waxuma ñi ko jàng xam ko te def te topp seen bakkan, waxuma ñooñu. Waaye ku ko jàng te xam ko te mu óor la ne kii dee mu ngi góorgóorlu ci topp alquran te xam na ko, defal kooku njiit nga roy ko. Bu fekkee jàng ko ak xam ko raw na la. Loolu mooy làmp bi, su ko defee mu niitaaleel la. Ñu dem ci aaya bi. Suma borom ne: wa ma ansalnaa, wàcceewuñ yow yonentu Yàlla Muhammad, alayka, ci yow, wa ma ansalnaa, wàcceewuñ, alayka, ci yow yonentu Yàlla Muhammad, alkitaaba, alquran, illa li tubayyina, ndere nga leeral, lahum, ñeel leen de, nga leeralal leen seen dund bi. Waaw, nga leeralal leen, lahum, ñeel leen, allazi, la nga xam ne, ixtalafu fii, wute nañ ko ci mbiri diina. Alquran dafa ñëw def la ngay nit. Alquran dafa ñëw pour leeralal la sa tey, leeralal la sa démb ak sa ëllëg. Alquran làmp la boo xam ne Dafay niit laa sharqiya wala xarbiya, jubluwut penk, jubluwut sow. Waaw, wër na la boor bu nekk di la wan yow yaay kan. Gën ci lum lay niital moom alquran mooy daf lay xamal yow yaay kan, foo jógee démb ak foo jëm ci tukki mi ak foo toll. Li la alquran di xamal. Moom la wax ne illaa li tubayyina lahum. Waaw, moo tax buñ ko bàyyee gannaaw, yaakaar ne am na leneen lu am solo lu dul alquran, dañuy nax suñ bopp rek, te danañ réccu ji, te fa ñuy réccoo dafay fekk réccu passé na. Waaw, amul benn xam-xam boo xam ne nit ki dana ko ndamoo muy xam-xam bu am njëriñ ca kanam Yàlla bu mel ni alquran, amut. Waaw, kon nag alquran a ngoog, nañ ci góorgóorlu. Borom bi ne wa ma ansalna, wàcceewuñ ñun Yàlla, alayka ci yow yonentu Yàlla Muhammadu, alkitaaba alquran, illaa li tubayyina lahum, ndere nga leeralal leen, dégg nga, lazi allazi la nga xam ne ixtalafu wutee nañ fii ci mbiri diina. Alquran jooju nag wa hudan, njub la, traffic light, siratul mustaqim, wa rahmatan, yërmande la, xiwal gudul jeexati, li qawmin ñeel ñi nga xam ne nag yuminuuna gëm nañ ko. Aw góor, aw góor, ñi ko gëm leeralal ko gaay yi. Waaw, li ñuy utee ci seen mbiri diin ak seen dund, seen life bi yépp, alquran leeralal leen ko, ñi am tey am ëllëg. Waaye loolu ñan la? Mooy li qawmin yuminuun, ñi ko gëm, ñi ko gëm. Su boobaa hudan wa rahmatan. Hudan mooy lan? Hudan mooy traffic light bi. Hudan mooy siraatul mustaqima bi nga dégg ñiy ñaan ci julli yi. Rakk bu nekk nga ne ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla, Yàlla nga ma jubal ci siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim mooy lan? Mooy lan? Ndax dañ koy tudd ci làmmiñ te duñ ko leeral. Siraatul mustaqima duhul lu ñuy jaay ci marché bi. Bis bu ne nga ñaan ko, di ko jàng rek ci fatiha, di ko baamu ci aaya yi, ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, Yàlla, Yàlla nga may jubal ci yoonu njub. Loolu mooy lan? Da nga fa ne Yàlla dafay wàcc jàpp ci sa loxo. Hudan siraatal mustaqima mooy booy jëflanteeg nit ki ci wàllu alal, nga teg ko ci yoon, mu teg ko ci yoon, ngeen dem. Sooy jëflanteeg nit ki ci wàllu xam-xam, nga teg ko ci yoon, mu teg ko ci yoon, ngeen egg fi ngeen jëm. Sooy jëflanteeg nit ki ci wàllu sëy, mu teg ko ci yoon, nga teg ko ci yoon, ngeen mën a sëy ci jàmm. Sooy jëflanteeg ndey ak baay, yow doom, ñi teg ko ci yoon, nga teg ko ci yoon, ngeen mën a ànd ci jàmm. Sooy jëflanteeg nit ñi ci office bi, nga teg ko ci yoon, ñi teg ko ci yoon, ngeen dem ci jàmm. Sooy jëflanteeg nit ñi ci réew mi, yaay président bi wala yaay ministre bi, nga teg ko ci yoon, nit ñi teg ko ci yoon, ngeen dem ci jàmm. Hudan, njub la. Loolu mooy siraatal mustaqim. Soo taseeg nit ñi ci traffic light bi, nga jël sa raayit, kële jël raayitam, ngeen mën a rombante. Waaye bu ma jëlee sama raayit, yow nga ne da ngay jël sa, doo jël sa raayit, dañuy tampongante, accident am. Accident yi làmmiñ yi, accident yi jëmm yi, accident yi problème bu dul jeex, code bi fële, ñu ngi ca seef ba, jaay suuf ñaari nit, lépp jubadi kese, jubadi kese, jubadi gii moo isi problème bi. Yàlla nag ne leeralal nit ñi alquran ji, bu fekkee bëgg nañ laa wax de, li qawmin yu'minuuna, buñ bëggee ñi nekk ci jàmm. Suñ bëggoon nag ñi jël li leen neex rek, lu leen ci fekk ñoom la. Waaw, ñi ngi ca seef, ñi ngi ca code ba, ñi nga police, ñi ngi ca jeel ba, ñi ngi ca problème yu dul jeex, ñaanal ma, génn sarax, problème yu dul jeex, lépp ñoo ko teg suñ bopp. Yàlla nee na hudan njub la, wa rahmatan yërmande la, ngeen nekk ci jàmm. Ñun ñu ne ñoo lànk, dañ ko fay def ñukk. Suuf si dama koy jaay ñaari nit ndax ma am xaalis, du génn fenn. Dañoo dem ci seef ba génn rek mu jeex, man dara, waaye du génn fenn. Man ma xam dëkk bi, maa la gën a xam dëkk bi. Yow xam dëkk bi lu mu laa jëriñ? Xam dëkk bi lu mu laa jëriñ? Xanaa fàttaliku la sa diggante ak sa borom. Njaay mi dóor marto, dóor marto, booy dama ko waay, dama ko waay, dóor naa ko marto, jël naa xaalisam, nangam nangam, loolu lu mu laa jëriñ? Wa hudan njub la, wa rahmatan yërmande la. Bëgguloo baxal, Yàlla ko wax. Ah, njub ak a neex. Te balaa ngaa xam ne njub a neex nga hubbu compagnie. Soo hubbee benn compagnie fii, ni nga bëggee liggéeykat yi jub. Balaa nga xam ne njuba neex nga am njaboot ñi nekk ci sa ron nga ñi jub. Balaa nga xam ne njuba neex nga am ay taalibe ñi ne ci sa ron ñi jub. Hey, balaa nga xam ne njuba neex nga jiite ay nit ñi jub. Hudan njub la, wa rahmatan yërmande la. Njub gi moo lay yóbbu ci yërmande ja. Waaye ñu ko moom, Alxuraan mu ne li qawmin yuminuun, li qawmin yuminuun, ñi ko gëm.
Ku bañ nag kenn mënu ci yow dara. Yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi dafa toogum yàgg mu ne yéen ñéppay dugg àjjana ba mu des ku bañ. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, àjjana kenn dana ko bañam? Mu ne waaw, ku ma topp te gëm li maa wax ànd ak man, kooku moo bëgg àjjana. Ki bañ nag mooy ki lànk rek. Moo tax Alquran ne li qawmin yuminuun. Kon ki dëggal Alquran ji, ki jàpp ne Alquran duwu rek téere bu ñu fee teg rek, soo ko séenee di parpari di lox, soo gisee jànkat Alquran bi nga mel ni malaayka nga gis. Du loolu. Làmp boo xam ne Yàlla ne jëlal nga niitee ko sa ron ngay daw, boo ko dawee foo jëm? Yaa ko moom, yaa ko moom. Jëlal nga jàng ko, niit ko. Bu dee man la, jàngal sa njaboot gi. Bu dee man la loolu, nga seet ñi jàng nga topp leen, nga leen di daw. Soo leen dawee foo jëm? Perte rek. Ma ngoog. Kon ci weer wii la wàcc. Foog ñi leeralal ko nit ñi, ñu xam ne dañ koy jël di ko niitoo ci office yi, di ko niitoo ci kër yi, ci diggante sëy yi, di ko niitoo ci diggante baay ak doom yi, di ko niitoo ci mbooloo yi, ci jumaa yi. Suñ jëlee Alquran def ko suñ làmp, duñ accident, duñ accident. Suñ fa lëmasee Alquran yi ne dañ am suñ yoonu bopp di ko jéem a ndamoo, kenn ko ne naan damaa jàng ba université, doctorat la, dara nga jàngu dara, métier rek nga jàng, métier rek, métier rek la, métier rek la. Nañ jël njubam yonentu Yàlla Muhammad mi pour accident bañ a am, yàqut ci mbir mi dara. Corruption yii xew ci àdduna bi ba kenn xamatul naka la, yëpp jox gannaaw Alquran la. Waaye danañu weex de, danañu weex de. Foog ñu delluwaat ci yoon wi rek, ñu dellu ci aaya bi. Borom bi ne wa ma ansalnaa, wàcceewuñ ñun Yàlla, alayka ci yow yonentu Yàlla Muhammadu, alkitaaba, Alquran jile, wàcceewuñ ko ci yow, illa li tubayyina lahum, ndere dañoo bëgg nga leeralal leen, allazi la nga xam ne ixtalafu fiihi, danañ ci utee. Du dañ ko fee wàccee rek pour ku dee rek ñi jàngal la ko de. Wàccee wuñ ko fi pour ku jàq rek na jàngal ma kaamel de. Illa li tubayyina lahum la wax, mu wan leen yoon wi ngeen a jaar la wax. Du tere nag kuñ ko jàngal ci ku dee Yàlla mën na laa yërëm, ku ko ñaanee Yàlla may la. Waaye li ma bëgg a wax moom, li Alquran wax dafa leer. Illa li tubayyina lahum, def leen ko làmp la wax. Waaw, def leen ko làmp. Wa hudan, njub la, wa rahmatan, yërmande la moom Alquran, li qawmin, ñeel ñi nga xam ne yuminuuna, dëggal nañ ko. Yal nañu ci Yàlla boole. Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasa, loolu la yonent Yàlla Muhammadu wax. Mu ne ñooñ Alquran ñooy gaaye Yàlla yi, ñooy xariti Yàlla yi. Waaw, mango borom bi ne wallaahu Yàlla ansala, wàccee na, mina samaay, jógee ci asamaan, maa an taw, fa ahyaa, dana mu dundal, bii ci taw boobu, al arsa suuf, al arda suuf si, mooy gàncax gi di sax rek, ba'da mawtihaa, ci gannaaw bu mu woowee moom suuf si, mooy gannaaw bu mu deexee, mooy wow gi. Inna fi daalika, nekk na ci loolu, laayatan, lu doy ak tegtal, li qawmin, ñeel ñi nga xam ne yasmaun, danañu dégg. Ñi am noppi ndégg xam nañ ne suuf si wow jamono bii nga xam ne booy dox suuf saa ngi wow koŋ. Fi ne nii balaa ñoo toog benn weer ci kanam asamaan si taw, foo xool rek mu ngi jëriñ. Kan moo def loolu? Ana ñax moomu nag yi di lekk, xar yi lekk, bëy yi, baykat ya seen gàncax gi baax ñi dundee ko. Ku def loolu? Yàlla mu ne nañ seet ci loolu pour ñi mën a delloo njukkal borom bi tabaraka wa taala. Wa inna lakum, naka ñeel na leen, fil anhaami, ci juri kër gi, la hebratan, lu doy ak waar. Nasqiikum, dana mu nandal leen, mimma fi butuunihi, le nekk ca biiri juri kër ga, min bayni farsin, ci diggante puub ya, mooy sibirit sa, mooy dem xàll ya, wa dammin, dégg nga, ak deret ja, labanan, soow, xaalisan, bu weex tàll, saayiqan, bu neex, li saaribiina, ñeel way naan yi. Subhanallah. Borom bi tabaraka wa taala nee na ba tey ci sama kawtéef mooy jël leen juri kër gi. Naga ngi nii, xara ngi nii, bëy a ngi nii, gëlëm a ngi nii, mooy anham. Yàlla mu ne kéemaan am na ci de. Ñu ne ko ban kéemaan la? Mu ne kéemaan gi mooy ne xar maa ngi nii, mu ngi amee deret, dafa xonq, mu ngi daw ci yaram wi. Xar maa ngi nii, mu ngi amee puub, mooy sébirit si wala dem xàll yaa ngi ci biir bi, te mooy bi mu gannaaw bu mu ko lekkee. Te lekk googu noonu ci laa segg, ci laa jëlee man Yàlla, ci lekk googu mu doon lekk mu nekk puub, ci laa seggee benn ndox def ko muy dereti yaram wi. Ma segg ci, def ko muy meew mu weex tàll.
Ma génne puub yi teg ko fële, mu génne puub yi sànni ko ca àll ba, deret ji di ko mu koy dundee, meew mi ma jox la ko nga dundee ko. Loolu lu ko gën a nekk kéemaan am na. Ndox mu weex tàll génn ci diggante dem xàll yi nga xam ne dafa xeeñ, génn ci diggante moo deret joo xam ne dafa xonq coy, ma génn ci soow mu weex tàll te xeñu dara, nga naan ko mu am doole, am vitamine boo xam ne maara day taali. Ah, waaye lii kay nag, kum yéemoon nag leneen lu la war a tee yéem. Lii moo gën a yéemu internet, moo gën a yéemu radio, moo gën a yéemu pileen, moo gën a yéemu li la yéem ba tàggale la ak sa sago. Seetal li ma la wax rek. Gétt gi boo rattee am siwaab meew ba mu fees, nga jaay nga naan, meew mi weex tàll te ci deret la génnee, te ci deret la génnee. Waaw, ci diggante moo ay puub, ay sébrit. Loolu Yàlla ne maa leen ko defal, loolu ay may la. Mangoo, mangoo. Borom bi nee na: wa inna lakum, naka ñeel na leen, fil anhaami, ci juri kër gi, la hebratan, lu doy ak waar. Am ngeen ci juri kër gi lu doy ak waar. Dégg nga? Am ngeen ci juri kër gi lu doy ak waar. Nañ dem tuuti waay. Am ngeen ci juri kër gi lu doy ak waar. Mooy lan? Yéen ñëpp man ngeen cee xamee seen borom. Mooy lan? Nasqiikum, def na nandal leen, mimma fi butunihi, li nekk ci seen biir ya, ñoom jur gi, min bayni farsin, ci diggante dem xàll ya, mooy puub yi, mu nga xeeñ lim lekk, ma segg ci wa dammin ak deret, ma génn ci labanan soow meew, xaalisan bu set wecc, xaalisan bu weex tàll, xaalisan, dégg nga, soow moo xam ne xeñu dara, tëqu deret, saayiqan, muy lu neex ci naan, boo wannee rek mu dem, neex a wërëx, li saari bi na ñeel way naan yi de. Waaw, saayiqan mooy lu neex xam ne dafay dal ci purux gi rek dal di jàll. Lii xéwal la, kum neex jëlal, Yàllaa ko def, maami kenn defut ko. Foog naa ko ci xaatir da nga delloo njukkal sa borom. Mu dellu ñu nettaliwaat beneen xéwal. Mu ne wa min samaraati, seet leen meññet yi, annaxili, tàndarma, wa ahnaabi, ak i xenab, mooy resin yi, tattaxisoona, da ngeen jàpp, minhu, ci moom, tattaxisoona, da ngeen génne, da ngeen jël, minhu, ci tàndarma jeeg xenab yi, sakaran, sàngara, wa risqan, ak wërsëg, mooy ngeen jaay xam xaalis wala ngeen lekk, hasanan, bara aji dagan. Inna fi zalika, nekk na ci loolu, la ayatan, lu doy ak waar, li qawmin, ñeel ñi nga xam ne yaqiluuna, xam nañ xel. Borom bi mu ne ba tey ñëwee naa leen beneen léeb buy tegtale waxdaaniyatug Yàlla gi, buy tegtale wéetug borom bi tabaraka wa taala, mooy meññitam garab bokk na ci tàndarma, bokk na ci xenab yile. Su leen neexee ngeen dog doom bi lekk mu neex, bu leen neexee ngeen jaay am xaalis, bu leen neexee ngeen génn ci sàngara, booba sàngara araamagut, booba sàngara araamagut. Lii yëpp mën naa génn ci benn garab. Garab gi ñi génn ci sàngara, boo ko naanee màndi. Tàndarma bi nga lekk ko mu neex te du la màndi, wala nga jaay am xaalis, lii yëpp ci benn garab. Dëgg-dëgg loolu tamit beneen kéemaan la, beneen kéemaan la. Borom bi ne waaye nag lii kan moo ci yéemu? Mu ne inna fi saalika la ayatan li qawmin yaqiluun. Man borom xel yi laa wax, ñii xaatir borom xel yi ñun laa waxat. Moo tax Hasan bun Ali dafa mos a, benn waaye dafa mos a ñëw jàmbatal ko na ko: Hasan, man de mënuma mokkal dara, sama xel mi moo naqari, lu ma jàng fàtte ko. Waaw. Hasan ne ko: soo amee jigéen joo xam ne takk nañ ko, mu denc canam nga, buy sa jabar wala jabari keneen, mu may la ca can nga, ndax can mu ngi bokk ci alal ji gën a dagan, ndax dañ ko cenee jigéen ji, dañ ko cenee marchandise am bi, te mooy kanamam gi, moom lañ ko cenee. Moom la borom Xalil di wax ne borom marchandise bi moo gën a xeey ci njëg ak marchandise bi. Su ko defee xalal ju dagan la, mu may la ci. Bu la ci mayee ba pare, nga dem uti lem. Boo amee lem, nga ut ndoxam taw, soo ko amee nga ut meew.
Nga boole ko, soo ko naanee rek léegi nga neex xel. Ñu ne ko Hasan, yow sa kiis gi foo ko jëlee? Mu ne Yàlla moo wax ne can fa kuluuhu hani an mari an, can lu ñu leen ci may rek lekk leen ko ci xel mu dal, can dafa dagan. Mu ne lem, Yàlla moo wax ci Alxuraan ne sifaun dafay saafara. Mu ne ndoxam taw, Yàlla mu ne maa un mubaarak dafa barke. Mu ne soow nag, Yàlla mu ne labanan xaalisan, meew labanan xaalisan saa'iqan li saaribin. Mu ne lii laa gis ne ku ko boole rek soo ko jaxasee boo ko naanee dana la jeexital. Mu ne foofu rek laa teg kiis gi de, ma ngoog foofu rek laa teg kiis gi. Ñoom seen lépp ci biir alquran lañ ko daan jëlee. Waaw, ma ngoog borom bi tabaraka wa taala ne meññet maa ngoog, génne leen ci ngeen lekk, jaay leen ngeen am ci leneen ak leneen ci benn xeeti meññet bi. Waaw, ma ngoog ci naka la ñuy deferee nag, ci naka nag la ñuy deferee loolu, ci naka la ñuy deferee loolu mooy lem gi mu wax léegi naka lay amee. Moom itam kéemaan la, benn rab wu ñu tuddee yëmbu moom lay Yàlla di xelal wax yu ko, dégg nga, ba mu liggéey lem. Yàlla wax ci alxuraan mu ne dafay saafara. Waaw, yëmbu woowu moom lañ tuddee saar wi, suratu Nahl. Borom bi ne wa awhaa, wax yu neñ, wa awhaa digal na rëbb ko sa borom ila naxli jëm ci yëmbu. Yàllaa ko xelal rek, amul xel comme nit, waaye awhaa gi duwut wax yu comme wax yu Jibril, waaye awhaa mooy Yàllaa ko xelal rek moo ko omat. Waaw, na ko an eey yow yëmbu, ittaqis yi duggal minal jibaali ci xeer yi, ittaqis yi jàppal minal jibaali ci xeer yi, buyootan néeg, wa mina sajari ak ci garab yi, nga jàpp ci paxi garab yi nga jël ci néeg, wa mimma yaarisoona ak la nga xam ne da ngeen ko yett muy boobo yi, mooy li ñuy yett noonu teg ko ci àll yi, neemkat yee koy def. Su ma kulli topp lekkal yow yëmbu min kulli samaraatin ci bépp xeeti meññet, tontóori garab yi, faslu kii soobul sama yoon ci sama ndigal, subula rabbiki, faslu kii soobul subula rabbiki yoonu sa borom. Su lan mbir ma muy luñ tàggat. Lan mooy sulu lan? Mooy fi mu demee moom yëmbu, bu ñu wàññee ko foofu lay jaar, fi mbaggam ndeyjoor mi nekk fa la mbaggam càmmooñ mi nekk, du gëlëm mukk moom yëmbu. Demal ci garab yi, lekkal ci meññetam garab mi, delluwaatal ca paxam garab ga wala ca xeer wa, wala delluwaatal ca booba ga, duggal soppi ko lem, dégg nga, yaxru ji dana mu génne min bu tooni haa ca biir biiram moom yëmbu, saraabun genn naan gu ñu tuddee alxasal muy lem, muxtalifun bara aji wuutee alwaanuhu melokaan wa, léeg-léeg mu xonq, léeg-léeg mu mel ni lu weex ndax wuuteeg tontóor yi. Fii nekk na ci lem googu, fii nekk na ci naan googu, sifaun ak saafara li naa si ñeel nit ñi, ku ko naan ci biir buy metti mu wér ak yeneen i feebar de. Inna fi zalika nekk na ci loolu la ayatan lu doy ak waar li xawmin ñeel ñi nga xam ne yatafakkaruna danañ xalaat. Subhanallah, borom bi tabaraka wa taala joxaat nañu beneen kéemaan, beneen kéemaan. Kaawteef bi mooy lan? Mu ne yëmb maa ko xelal ne ko demal nga jël booba yee paxi garab yee xeer yi nga dëkk ci, soo génnee nga dem ci xobi garab yeeg tontóori garab yi nga dal di ci lekk, denc ko ci sa biir bi, soo ñëwee nga génnewaat ko liggéey ci lem goo xam ne ku ko naan mu saafara sa biir bi, ndax tontóor yi utee la boole. Moo tax Yàlla nee na sifaun dafay saafara li naa si ñeel nit ñi métit. Moo tax benn waaye ñëw na ne yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, sama biirab doom ji de sonnal na ko, day métti de. Yonent Yàlla maama na ko demal nga nandal ko lem. Mu dem nandal ko lem, mu continue di métti. Mu ñëwaat na ko ah nandal naa ko lem waaye wérut de. Mu ne ko doxalal nandal ko lem laa wax. Mu demaat jël lem nandal ko, wérut. Mu dikkaat na ko yow mi Yàlla yónni mu ngay métti de te nandal naa ko. Mu ne doxal nandal ko lem laa wax, sa biiru doom ji mooy fen waaye Yàlla du fen. Waaw, Yàlla nee na fii sifaun li naasi dafay saafara. Mu delluwaat nandal ko lem gi mu wér. Kon lem lu baax la, jullit bu ne war nga ko am sa néeg. Waaye nag maa ngi ci nam lem goo xam ne original la, yëmb yee ko de, waxuma lem yi ñu defeer ñun. Dëkk bi moom meew muñ defeer ñun ak lem guñ defeer moo fi ne. Waaw, togg sukar si boole ci yu kenn xamut, loolu moom boo ko lekkee feebar la lay isil.
Waaye lem original soo ko amee sa biir néeg ak sam-sam, jullit bu ne war nga ko am sa biir néeg, garde ko. Waaw, ndax dafay saafara. Lii borom bi moo ñu ko wax, waaye mu ngi génnee ci garab yi. Sàngara génnee fa. Su ko defee nga ne, ah, sàngara nu mu mën a génnee ci garab gi, lem gi génnee fa, wala sàngara génnee fa, doom bi génnee fa, ñu koy lekk. Loola nam amee woon mooy bu njëkk booba sàngara dafa araama gu doon. Waaye bi sàngara araamee nag, garab gu ñuy jëlee sàngara, soo ci génnee sàngara itam dafay araam rek. Dafa am benn waay, xaarifiina billaahi la, dafa dem gane ji benn xaritam boo xam ne du jullit. Ba mu demee mu jox ko raisin mu lekk ba suur, mu dem isil ko sàngara, mu ne ko, ah, man bii suma diina daf ma ko aaye, bii du ma ko laal. Mu ne ko, ah, yow sa diina ji moom dinaa tooy la di, yow ma jox la raisin nga lekk, sàngara si jógee ci raisin bi ngay doo ko lekk, man ngaa lekk raisin bi bañ sàngara si jógee ci raisin bi, loolu nu muy mën a amee? Mu ne ko, ah, man sama diinaa ma ko aaye de. Ngi toog ba mu yàgg, xaarif bi ne ko, waaw, yaa ngi ak soxnaam? Mu ne waaw. Mu ne ko, xool ko mu ñëw. Am ngeen doom? Am nañ doom bu jigéen de. Biñ ñëwee mu ne ko, ah, yow sa doom ji jigéen ji rafet na de, doo ko takk boole ko sa jabar ji? Mu ne ko, ah, doom ju jigéen ñi ma koy takkee? Ah, ku rafet kii doo ko takk? Mu ne ko, du ma ko takk, sama doom la de. Mu ne ko, ah, xanaa jógewul ci sa jabar? Doom ji jógee ci jabar ji kay mën nga koo booleeg yaay ji takk ko. Mu xam ne saa waay ngi koy tontu. Kon duwut ne xam-xam bu nekk dagan. Waaw, duwut ne lu nekk xam ko dañ la koy dañ. Alxuraan ji nit mën na cee boole ñaari aaya ak ñett def ci li ngay def lor ci doomu aadama, waaye loolu du tax mu dagan. Kon nag nal sàngara ci garab gu dagan a lekk du tax sàngara sa dagan. Kon li ma bëgg a leeral rek mooy ne foofu alxuraan jàngal nañu fii xam-xam yu doy waar, yu doy waar. Ñu bàyyi ko xel bu baax, ñu xaatir ko, danañ ci mën a jëriñoo. Su ko defee ñi yeewal foofu, ubbi leen line bi, bu ëllëgee buñ dellu see ñu continuer ak yéen. Jërë ngeen jëf. Sadaqallahu al-azim wa balaga rasuluhu nabi Mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna mawlana min shahidin. Kon ñu ubbi leen line bi ci 446 1193, 446 1193, ci koo xam ne bëgg ngaa defal ñun musaaraka ci jotaay bi, 446 1193. Ma ngoog, am nañ fi itam ay laaj yoo xam ne danañ ko joxe comme niñ ko aadoo woon di ko joxe rek. Bismillah. Suma lifin bi doxut. Waaw, mu ngoog. Waaw, baax na, baax na, baax na. Bismillah, ñu ngi lay dégg. Soppe Baay, maa ngi siyaara waa Baara waay. Wa sukran soppe Baay, jërëjëf. Amiin, te boole ñu ko.